Juddoo ba pare mu doon sama doom.
Waaw.
Kon bis bi dañ ne Fass rek.
Dëgg la.
Loolu moo may indi tey.
Ah.
Du leneen.
Muy daje Coly Faye de, xale bu dangereux.
Waaw, moom it dangereux la.
Ah.
Nan ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam rek.
Combat bu gaaw nga gis wala?
Non, mën na gaaw, mën na yéex, parce que ñaari xale la.
Waaw. Mooy Ibrahima Mbaye, mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. Kii mooy andi Gris Bordeaux le 7 août. El Hadj, El Hadj, nuyu naa la. Kii mooy mon frère, nuyu naa la. Ada Fass mooy waaj. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Sey numéro 2 daal. Am na ay trait Boy Sey numéro 2, le phénomène de Pikine mbooloo, ndeysaan. Jox na ma trait wu Boy Sey numéro 2. Xaw ma ndax naa ko gis. Waaw, Ada Fass day xaw a trop Boy Sey numéro 2. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay bu Fass ko. Ah, Ada Fass changé na de. Maa ngi seen Jili Mbay, Jili Mbay a ngoog. Maa ngi seen Jili Mbay. Ci seenaan tuuti Ada Fass. Ah, non, non, non. Maa ngi seen Socé.
Bokk presse baa ngoog. Damay ñëw Boy Seye 2 daal la may jox. Ah, léegi lamb ji xale yee ko moom, ndeysaan. Ada Fass a ngoog, le grand champion, ndeysaan, Ada Fass. Oh, dégagement am rafet na. Ah, ndeysaan. Waaw. Ah. Waaw, waaw, waaw. Waaw. Ndeysaan. Ah. Ah. Tuus baa ngoog. Tuus baa ngoog. Djily Mbaye ngoog. Socé ngoog. Fass ba ngoog. Fass Benno ngoog. Ah, ñu déglu. Guitare baa ngoog. Guitare baa ngoog. Guitare baa ngoog. Waaw. Ah, Ada Fass yëngal na stade bi. Ada Fass yëngal na stade bi.
Mu ne nga teggil ko butéel, butéel, butéel yi, nga ne nga teggil ko.
Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. Yow Ada Fass du la Boy Seye numéro 2. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 rek. Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2. D'accord nga si wala d'accord aussi? Ah, daf may jox Boy Seye. Waaw, daf may jox Boy Seye de, daf may jox Boy Seye. Taf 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 taf. Daf may jox Boy Seye. Taf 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 taf. Hey, Ada ngoog. Hey, Ada ngoog. Ada ngoog. Moo dégg galañ de. Djily Mbaye ngoog ndeysaan. Oh, le grand champion Djily Mbaye ngoog. Djily Mbaye ngoog. Ah, Djily Mbaye ngoog.
Yaa aye.
Xoolal bi jóge si quartier bi. Booy Ada Fass
Alors.
Ay jaasi lu muy gën.
Maa ngi nii rek.
Ça va.
May ziar naa la.